Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ballu ñëpp àq, di bal ñëpp, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañu dollee sëmbërtal ci géeju yërmandeem yi, dolli ñuy yiir mbalaanu suturaam yi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñëw ci lu gàtt rek, di encourager ak di ñaax sunu jàmbaar ji nga xam ne fa tabarakallahu taxaw na taxawaay bu am solo ci lànk lu Yàlla lànk, muy Idrissa Gana Gueye. Tabarakallahu, ci bañ gi mu bañ sol mayo boo xam ne dañ ca def drapeau LGBT, muy wàllu ngóor jigéen, di lu ñaaw, di lu xaraam, lu jaral Yàlla subhanahu wa taala mu alak am réew, jël la féete kaw féete la suuf, muy nitu yonte Yàlla Luut ya di waa Saddoom, nga xam ni ñoom ñoo njëkk a jëfandikoo wàllu ngóor jigéen ci kaw suuf, góor guy sëye góor. Fa tabarakallahu, muy lu ñaaw, lu bon. Vraiment Idrissa, ñu apprécier la, ñaanal la Yàlla, Yàlla taxawu la. Te billahi ladi laa ilaha illa huwa, lànk gi nga lànk sol mayo bu maanaa drapeau arc-en-ciel bu góor jigéen ñi nekk, fa tabarakallahu, ba waral ñu mere la, di la ŋawti ŋawtee fu nekk, ba attan laa teg ay daan. Yàlla mi tax nga lànk loolu ak njullit gi nga doon, Yàlla moo lay téyel boppam. Waaw, amul kenn ku mos a taxaw lànk lu Yàlla xaraamal, lu Yàlla lànk, ba pare nga di ci jële gàcce mbaa defet. Non, non, non. Waaw, lu mu la xañ rek, lu mu la xañ rek ci Paris Saint-Germain ga nga nekk, Yàlla dina la ko wuutal lu ko gën 100 000 yoon. Na dëggu ci yow rek, fa tabaarakallaahu. Waaw, loolu rek lañ rek nañ ko participer ngir Yàlla ak bég ak encourager la, te ñaan nag Sénégal yépp taxaw la, jàppale la, fa tabaarakallaahu, rawatina say kilifa ci wàllu li nga yëngu muy football bi, ministre des sports ba ci président de la République du Sénégal, fa tabarakallahu. Brave notre cher Lion. Merci beaucoup Idrissa Gana Gueye, bravo,